Tey ñu am mbégte di ci dalal ki jiite Association des mareyeurs sénégalais en Mauritanie, vice-président de l'action sociale attaché à l'ambassade du Sénégal. Kooku mooy Modou Fall. Mamadou, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko ak suñu ministre tutelle secteur de la pêche muy madame Fatou Diouf. Di nuyu nag waa Mauritanie gëm a jóge, di beral nuyoo aussi waa Saint-Louis, rawatina muy waa Lebar Boy ga nga xam ni foofu laa dëkk te am fa kër. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dégguma ci nuyu bi nga nuyoo waa Yëmbal de.
Ah d'accord, parce que ñun ñoo bokk suñu banlieue. Bu ñu nee Yëmbal ni Biafra, waaw, ni Buun ko, yooyu yëpp banlieue bi la.
Wala waa Gànnaar dañ laa nangu.
Waaw, boo demee nag, parce que dëkk boo fa Dëkk boo fa demee ba am fa 35 at.
Naan ma def nga fa 35 ans. Macha Allah.
Et je crois que kon nangu nañ.
Ah oui, nangu nañ.
Alhamdulilah rabbil alamin, yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf. Donc sa teewaay fii, li ñuy waxtaanee mooy situation bi doomi Sénégal yi di dund foofa ca Gànnaar, muy Mauritanie. Fan yii ñu génn, ñoom doomi Sénégal yi ñu ci bari bokk def nañ arrêt de travail, mu di 48 heures yoo xam ne dañoo jël décision ne duñu faste xànc ak morom ma, ndax di ñaawlu ay rafle ak ay arrestation yu ñu leen di def, muy ramasse ak jàpp gu ñu leen di jàpp. Mais lu indi rafle yi?
Waaw, merci mon frère, di la remercier ci question bi nga wax. Aussi di fa jaar sax di remercier média Sénégal bi yëpp, parce que depuis ñu dégg suñu problème yi jusqu'à maintenant, à chaque fois ñu ngi defal faveur boo xam ne mën nañ exprimer wu ba doomu réew mi ak état bi dégg lan mooy problème bi. Bien vrai que tout récemment ñëpp dégg nañ ni mercredi bi ak jeudi bi, alors dañu arrêté, dañ ni woon ville morte. Ki ko jiite muy le président de la communauté Sénégal di Alaaji Assane Gueye ak membre bureau bi, ñu waxtaane ko, moo tax ñu def ville morte. Li ko waral mooy dundin gi doomu sénégalais yi doon dund ca Mauritanie neexul kenn ci responsable yi. Moo waral président Assane Gueye ak ñi mu àndal ñu waxtaane ni benn décision rek lañ mën a jël pour ñëpp mu réperté wu ci biir dëkk bi, mooy kenn bañ xëy, dara bañ yëngu, ñu toog ndax jàmm dellusiwaat ci Ak Sénégal.
Lu ngeen fay dund? Lu ngeen fay dund?
Liñ fay dund nag mooy problème mu séjour bi. Problème mu séjour, ñëpp dégg nañ ni sénégalais yi bëgg nañ dëgg séjour, parce que xam nañ doomu Sénégal ci fulla, ci fayda, ci jom ak jàmbaar. Ki jóg dem ci réew di daani dooleem, yóbbu métier ak xam-xamam, alors ca la muy liggéey ma ngi cay gañe wërsëgam. Kon loolu mënu ko tee bañ dem dagg ji carte de séjour. Mais carte de séjour yi dafa am loo xam ne moom lañ laxas ci ginnaaw. Li ñu laxas ci ginnaaw moo sonal doomu sénégalais yi, parce que ñun bokkuñ ci réew ma, amuñu nationalité dëkk ba. Kon bu ñu wutloowee contrat travail, wala ñu wutloo ñu ay récépissé, wala ñu wutloo ñu ay garantie, alors kon ça veut dire que mbir mi mi ngi bëgg am problème.
Te yooyu dafa bokk ci document yi ngeen war a fournir pour maanaam carte de séjour.
Voilà, te yooyu dafa bokk ci document yi. Alors boo wutee document bi ba pare, ñun la def nga wut garantie. Kan moo lay garantie? Yow étranger bi dëkkuloo fi, ki lay garantie xamu la, kañ ngay ñibbi doo ko tàggu, sooy ñëw du la yëg, sooy dem du la yëg. Mais nan la lay garantie? Et wóorul nan ngay garantie nit bu xëyee jël alalu jaamur wala mu xëy def crime, kan moo koy garantie? Moo tax kenn nanguwul garantie. Loolu nag moo indi problème ci carte de séjour yi, ba tax sénégalais yi mënuñoo am accès ci carte de séjour yi. Mais nag ñu ngi def ñi nga xam ni contrat indi na leen, société indi leen, ñooñu société yi dinañ leen couvrir, ba tax ñooñu ñoo gën fa am facilitation pour am accès ci carte de séjour bi. Par rapport ak ñi nga xam ni dañu nekk ci ay maçon lañu, ay ouvrier lañu, ñii ay femme de ménage lañu, rawatina secteur de la pêche bi.
Mais li ma jaaxal mooy bu fa Ousmane Sonko ñëwee ba dem, dégg nañu moom sax moo ko wax, mu wax ne am na par exemple ay facilités yu ñu déggoo ak autorité mauritanienne yi pour que carte de séjour gën a jàppandi ci doomi Sénégal yi fa nekk. Facilité yooyu, xanaa da ngeen a gisul njariñ li?
Waaw, ñu koy remercier bu baax moom premier ministre Ousmane Sonko ci njàmbaaram, ci dëgër gi mu wane, ba tax bi mu ñëwee ak naataangoom yi ñu accordeel ko loolu, teggi yooyu ñu doon wax yëpp. Ba pare ñu ni même 30 000 bi ñu doon fay, muy 30 000 bu Mauritanie di répété fii 50 000, ñu ni wàññil nañ ñu ko. Ba tey ñu ni accord bi ñu ko signé, 50 000 boobu dinañu coûter 300 ouguiya, mooy 3000.
15 000.
3000 yooyu mooy 5000 francs CFA. Loolu moom franchement bu ñu ko appliqué, wéyal ko te dëggal ko, sénégalais yëpp seen.
La moo nekkoon ci accord yi mooy dañuy Tracasserie yi, maanaam papier yu bari yi ñu leen di laaj.
Papier yu bari yi ñu doon laaj.
Pour séjour.
Ak 30 000 bi ñu doon laaj.
Dañ ko
Léegi au lieu de 30 000, léegi 300 ouguiya la. 300 ouguiya mooy 3000. 3000 mooy 5000 francs CFA. Bu njëkk 50 000 CFA la woon. Mais bi fa premier ministre ñëwee, après mu woo ñu ñun communauté bi yëpp biir palais du congrès. Si la ñu wax nu faveur yooyu. Alors d'accord, bien vrai que ñu ngi commencé gis dara, parce que ku gis transport signé nañ ko tout récemment. Comme signé nañ ko nag, alors ñun affaire carte de séjour yi kon jàpp nañ ni loolu ñu. Et puis sax dégg nañ démb ministre bi génn na, ñaari ministres yi jotante nañ ba ni le 25 incha Allah dinañ commencé pour ñu dagg séjour yi normal. Mais fi may waxee man mooy li metti Sénégalais yi guddi yi ñu toll nii. Bien vrai prêt nañu pour dem daggi séjour yi. Mais gis ngeen bala le 25 di ñëw, bala muy ñëw dinañ ñu yóbbu laaxira, parce que ramasse bi ci boppam moo ñu fatt. Kenn terewul ku defar sa dëkk, kenn terewul ku régulariser sa dëkk, mais alors.
Mais dégg naa ramasse bi nu ne lañ leen di ramasser.
Ramasse bi, façon bi ñuy ramasser, kenn du ko ramasser sax xar bàyyi ma, kenn du ko ramasser noonu. Fekk nit dugg ba ci sa biir kër, ñëw fëgg buntu kër, fëgg ñu ubbi, nga dugg ci ba ci biir, gàddu papa, doom ju góor gàddu, mais daf ñaaw na ba fu ñaaw di yem. Fëgg buntu kër, ñuy ñëpp jàpp ni sax gan nga wala keneen ko ñëw di leen seet si, ñu ubbi muy ay garde wala police. dugg ci biir.
Nu ñu leen di def? Jël.
Jël papa, jël yaay wala jël mag yàpp ci oto. Neewuñu bu kenn ramasse, neewuñu bu kenn contrôlé, mais ñi ngeen di ramasse, xool leen ñi nga xam ne amuñu këyit, ñu ramasse leen, yóbbu leen ñu wuti këyit.
Parce que dama la ci dégg nga wax lu doy waar, muy koo xam ne dafa feebar, ñu dugal ci taxi di yóbbu, ñu arrêté taxi bi.
Mais Mais bi am tey moo gën pire.
ba noppi.
Tey jii, tey tout récemment, le président de la communauté muy Assane Gueye, dama koy woon ni ko man woo naa la ba son président ci mu ne ma ñoo ngi nii ñëw doon ñaan njekk garde yi, parce que kii ñu ñëw nii di ko jël si, ku jigéen kii ñu ñëw di ko jël si ak ki mu àndal, sëqatoo nañ ko ba tinna dafa avorté. Tey jii, tey le 18. Tey jii vendredi, nit ñi di xënte dem juma, garde yi fekk ko fa patam patamee ko ba ndaw si dafa avorté tey jii may wax ak yéen.
Fekk dafa ëmboon.
Te dafa ëmboon. Léegi ki avorté ngay jigéen ak warma bi Mauritanie jox jigéen. Réewu Mauritanie respecté nañ jigéen, fonk nañu jigéen, ba boo jëlee taxi fekk jigéen ci kanam wala nga fekk ko ci ginnaaw, yow ku góor ki yaay wàcc xajal ko moom mu toog, ndax cër gi ñu jox jigéen. Cër googu ñu jox seen jigéen ñi, ngalawaay nañ boole jigéen ñëpp ñu nekk même pied d'égalité, muy sénégalaise bi, muy mauritanienne bi, ñëpp ñu ngi ñaan bët boobu ñuy xool seen mbokk yi jigéen yi wala seen doom yi jigéen yi wala seen yaay yi, ngir li laay war a su ñu xool ko jigéenu sénégalaise yi. Parce que yaay ju gàddu soo dem marché di ndugg, ñu boole ko ndugg ba refoulé ay doomam, du ñu lekk, du ñu naan. Communauté bi ñooy obligé di def quête. Le président des organisations muy Cheikh Gaye Baye Cheikh, ñu ngi koy nuyu ci taxawaayam mook Pa Kalidou Diop, dañuy dajale ba am dara dem di yóbbul ñooñu pour lu ñu lekk. Nga jël ko Parce que yóbbu nañ sa yaay.
Parce que dañoo ramassé ni ndey.
Am na ku ñu yóbbu bàyyi fa doomam, liir bu tooy xepp, nga refoulé yaayam bàyyi ko fa. Garde bi wala yow policier bi ñëw di ramasse jigéen, te foo fekk yow sa jigéen wormaal ko, jàppe ko comme sa yaay ji la jur. Li laay war a suuli, dawal leen yërmande, ngeen fàttaliku ni seen drapeau bi nekk Mauritanie dañ ci bind république islamique. Mënoo bind république islamique, àdduna yëpp di la xool, internet bi, WhatsApp yi, TikTok yi, yëpp di xool yow en tant que policier nga poñe jigéen di xotti yëreem, xotti mël faam, ngeen di ko tartarte pour yàpp ko ci oto. Ñaaw na ba fu ñaaw di yem.
Leneen lu ñu dégg, yaa nga ci réew ma, xëy na di ñu ci mën a jox ay leeral. Muy ñi ñuy jël di leen di ñi ñuy ramasse di leen tëj, condition de détention yi nee nañu dafa doy waar. Am na ci ñoo xam ne sax ñoom ñi leen tëj duñ leen wutal lu ñu lekk, mais seeni mbokk ñooy dem di leen wutali lu ñu lekk.
Xam nga foofu laay waxee. Moo tax ma ni état Sénégal il faut mu jël ay matuwaayam. Il faut mu jël seen ay matuwaay. Parce que benn réew la moo xam da ngeen nekk ay dëkkandoo, ngeen bokk lépp, sëy am, diine bi jaar fi, tarixa bi jaxasoo. Waa léegi yéen ñu mun toog ramasse nit, ramasse ay 500 doomu aadama, ay 300 doomu aadama, recaser leen suñ place, doo leen jox ñu lekk, doo leen jox ñu naan. Léegi ka ca biti mooy dem indi leen lekk pour jox leen ko. Mais état Sénégal dafa war a toog waxtaan ak ñoom ni leen mais léegi ramasse d'accord, mais ki nga ramasse dundal ko, ki nga ramasse jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Aussi da nga koy autoriser bu bëggee dem toilette mu dem toilette, dem toilette. Vidéo yi wër na àdduna.
Ay magum jëmu yu bejjaaw toog ak seeni sët ak seeni doom ci benn néeg, ñu tëj fa 60 personnes, beneen néeg ñu tëj fa 80 personnes. Kilifa jël bidon taxaw di ci saw. Ñaaw na ba fu ñaaw di yem ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Ana toilette yi? Ana douche yi? Douche yi anamu? Ki nga jàpp ba dugal ko ci biir, mais garde yi nekk wër wër, mu nekk en sécurité ci biir commissariat bi, fan lay jaar ba di la rëcc? War nga ko may liberté mu dem ci douche ba saw, def la mu bëgg def, jàpp ñëw julli te Yàlla tax. Nañ oyofal, nañ oyofal nekkin yi, nañ oyofal doomu aadama. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Mais franchement, li ñuy dund Mauritanie guddi yuñ toll ni metti na ba fu mettit di yem.
Yaa ngi doon expliquer carte séjour yi ak jafe-jafe yi ci laxasu, muy këyit duñ leen di laaj, donte sax ñu ngi ci defi jéego, mais dafa mel ni également barab yi ñu war a wuti séjour dese naa jàppandi ci Mauritanie.
Waaw, guddi yuñ toll nii de, booy xool place yi ñu war a dem dagg ji carte de séjour, benn moo nekk cinquième. Benn bi nekk cinquième, robinet 10. Pour nga am accès rek metti na, rang bi dana doy waar.
Xanaa du Xanaa du pour sénégalais yi kese.
Bousculade bu metti moo fa nekk. Ethnie yëpp sax ñoo fay ñëw. Moo tax mu metti. Léegi da ngay gis ku rang pour ñu war a defar séjour, nga taxaw ba mu yàgg, jóg dem ci bitig bi pour jënd dara. Le temps ngay jéggi tali bi, dajee garde bi, mais mu ramasse la yóbbu la. Lu gën doy waar lool.
Sëñ bi Fall, li nga wax yéeme na de.
Non, dama ni, n'est-ce pas, télé laa nekk. Il faut mu leer ci bopp nit ñi. Da ngay ŋàbb sa 30 000 ouguiya ñëw ci rang bi, seen fële borom café bi muy jaay, nga déplacé wu dem jënd café, ŋàbb ko di ñëw, ñu ramasse la yëpp ci oto bi yóbbu. Le temps ngay egg ci yoon bi, bu dee dem tëdd foofu 3 fan wala 4 fan ci borom kër du la ko jaral nga négocier ak ñoom la nga yoroon da war ko daggee ji séjour ba, mais moom la ñuy récupérer ci yow, moom la ñuy encaisser. Bu ñu ko encaissé, jàppaat sa beneen morom encaissé ko. Noonu lañ ko teglee di ko jàppe nit ñi, moo tax mbir mi metti.
Encaissé bi, c'est légal wala corruption?
Non, mais loolu xam nga ni cheikh bi.
Parce que je pense li tax ma laaj ko mooy ndax Lu ñu lay defal la ngay fay wala.
Lu légal. Non, lu légal, nit ki day dem trésor fay ko, ñu daggal la sa reçu, nga dem sa yoon. Loolu mooy lu légal. Mais loo xamante ni maag yow la je pète, wax dëgg Yàlla jaarul ci yoon.
Très bien. Léegi Modou, 48 heures arrêt de travail. Bilan bi lu mu doon? Li ngeen ci bëggoon am ngeen ko wala déet?
Waaw, bien vrai que dañ naan am nañ ko. Parce que bu fekkee ñoom jot nañu woo suñu président, muy Assane, waxtaan ak moom. Alors ba pare Assane jëlee ci ñoom dara, dem rendre compte ambassadeur. Franchement, ça nous fait plaisir parce que.
Assane Gueye.
Assane Gueye.
Muy président.
Muy président communauté Sénégal bi. Parce que nag mi ngi fay liggéey liggéey bu am solo, moom ak sëñ Hamidou Mbacke. Sëñ Hamidou Mbacke moo nekk foofu ci kër sëñ Moutala gi. Mais am taxawaay bu extraordinaire parce que ci saa si lay jël téléphone am, lancé, def appel. Bu defee appel rapidement, ñu dajale li ñu am, woo Assane, ñu dajale lépp ñeneen li ñu am, daw dimbali ji suñu mbokk yi. Foofu laay waxee, il faut que état Sénégal nañu dooleel ambassade Sénégal, yokk personnel bi, yokkaat service consulaire bi, ngir ñu mën xool nan la ñuy defee patrouille ba lépp lu ñuy def sénégalais yi ñu mën ci di fekke di teg seen bët.
Très bien, mais li ma bëggoon laaj ma dellu si ci mooy bi ngeen di def deux jours, 48 heures ville morte. Yéen a ji moo ne woon paralysé xëy na doxinu réew ma ba ñu mën leen a dégg, xam ne am na lu leen naqari. May laaj, est-ce que communauté sénégalaise bi nekk gànnaar am nañu présence, maanaam dooley bu ñu toogee ne du ñu liggéey, réew ma yëg ko?
Loolu moom maa ngi ci d'abord ñi ma ciy jëkk remercier mooy secteur de la pêche mool yi, parce que dañu arrêté gaal yi, ñëpp toog, ñëpp toog, borom restaurant yi ñëpp tëj. Biñ koy def, defuñu ko pour paralyser réew mi, mais dañ ko def pour ñu yëg ñu dégg ñu, ndax lu tolloog 6 mois ngi nii ñuy dund lii, ñu bare xamuñu ko. 6 mois ngi nii, te 6 mois yi dama ko gàttal, mais des années ñu ngi dund yu doy waar, mais 6 mois yi dafa tar, moo waral loolu. Mais ñun jógtewuñu pour di paralyser réew ma, jógtewuñ pour di saboter, jógtewuñ pour taal pono, jógtewuñ pour sànni xeer, jógtewuñ pour def lenn. Ñun lépp lu ñuy def dañoon ko teg ci yar ak diplomatie, parce que suñuy kilifa ñoo nga fa te duñ ñu bàyyi ñuy def erreur.
Mais li ngeen di def.
Muy son excellence l'ambassadeur du Sénégal.
Mais bàyyi nañ ciy sóor sensibilité ñaari réew yi.
Waaw.
Parce que am na lu fi jaaroon. Donc te wolof ne ñoxor day yomba ñoxali. C'est-à-dire que am na lu fi jaaroon loo xamante ne ji ñu bëri jàpp nañ ne Sénégal ak Mauritanie maslaa rek moo fi xaj. Ndax sensibilité boobu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Li fi jaaroon noonu, xam nga ñan ñoo ci bàyyiwul xel? Mauritanie. Mauritanie moo ci bàyyiwul xel.
Mais Sénégal bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Bàyyi ci xel moo waral nga dajale 100 góor wala 300 ponkal, ñoom ñëpp ñu wàcc seeni loxo, nga di leen traité n'importe quoi. Bàyyi ci xel moo waral Sénégalais yi, bu ñu leen refoulé, ñu wàcc Rosso, ñu wàcc ak seen yar, wàcc ak seen métit, wàcc ak seen naqaru xol, mais dañ koy wan muñ ko. Kenn déggul benn Sénégalais, muy Sénégal muy Mauritanie, bu manifester wala mu taal pono wala mu sànni xeer. Toujours ñu ngi garder seen tranquillité, ndax la fi amoon ñëpp la metti woon, te kenn ñaanul Yàlla mu répété wu. Kon ni ko Sénégal muñee, noonu la ko Mauritanie waroon muñee te defee ko jëfin bu rafet. Ñun bëgg nañ ku amul kayit ñu jàpp la, teg la ci yoon nga wuti kayit. Mais dagg ñëw Rosso, dagg sa devise tey, jël oto di ñibbiwaat ci capital ba biir Nouakchott, ñu ñëw ba PK7, ñaari oto garde ñëw dogale ñaari oto minicar, wàcce ñooñu ñu yor devise ci bis bi, ñu dagg ko même pas 48, même pas 5 heures de temps. Nga ñëw nga xool devise bi muy bees tàq, nga jël devise yi xotti, jël ñëwoon ñaari oto yi. Vidéo yi mi ngi wër ci àdduna bi. Ñaari oto yooyu nga wàcce ñooñu ñëpp, sénégalais yooyu yàpp ci oto bi, garde bi dem yóbbu yow garde bi. Kii nga xam ne Rosso la jógee, ñu jox ko devise am. Bañu ñu.
Devise mooy lan?
Devise mooy moom, devise moom ngay dagg, mooy tax nga am accès, mooy wane ni yow joxe nga 50 euros, ñu daggal la sa devise, boole ko ak sa carte d'identité ak sa papier feuille d'accès bi pour nga mën a circuler ci réew Pour waaw, genre visa la.
Genre visa la quoi.
Pour nga mën def 3 mois.
Ah d'accord.
Pour nga mën def 3 mois nga circuler ci biir Mauritanie yëpp.
Mais da nga koy fay.
Sa devise la, da nga ko dagg ci foofu, ci ñoom nga koy daggee.
Mais da nga koy fay.
Si, da ngay fay.
Ok.
Da ngay am na lu ñu ciy jël, mais dinañ la delloo sa xaalis ci 50 euros yi. Dinañ am na lu ñu ciy jël, mais dinañ la delloo. Te buñ la ko defaralee, policier bi la ko defaral, ñoom ñëpp école, ñoom ñëpp police lañ. Police la, n'est-ce pas? Gendarmerie mi ngi fa. Soo paree ci police, da ngay dem ci gendarmerie. Soo génnee ci gendarmerie, da ngay dem ci douane, versé ko, douane jël ci li muy jël, jox la sa destu xaalis. Nga dem jël oto pour dem ci capitale ba, 204 kilomètres. Di nga ci romb 8 postes wala 7 postes yoo xam ne yëpp dañ lay contrôler, ni la baax na, demal. Waaw, baax na, demal. Mu dugg ci capitale bi, police ba fee ak bii yéen a bokk benn kilifa, muy ministre de l'Intérieur. Alors mu jox leen kese, ngeen signé, ñu visé ko ci ordinateur. Kii ni baax na, yow mi nekk ci capitale bi nga ne ko non, baaxul.
Lu tax?
Moo jaaxal nit ñi. Loolu nag la état Sénégal war dem toog ni leen dama laaj lii, lu tax ñu ne baaxul.
Léegi su ñu nee baaxul, dañ leen di fay la waat wala dañ leen di refoulé?
Non, dañ lay refoulé. Xotti gi dañ koy jël xotti.
Xotti.
Da ngay taxaw, garde bi jël ko, xotti ko, jël la, yab la ci oto bi, yóbbu la ci commissariat ba, ñu refoulé la Rosso. Ñenn ñi dañuy nangu seen ay këyit yu bees tàq, delloo si leen ñu ñëw. Te li ñuy dund Nouakchott moom la ñuy dund Nouadhibou. Li Nouadhibou moo gën pire. 470 kilomètres nit ki toog ko ci oto, poste bu mu romb, 11 poste, fu mu romb bàyyi 2000m, fu mu romb rek bàyyi fa 2000.
Loolu c'est légal, c'est légal wala da ngeen koy neex?
Non, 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 non.
C'est pas légal.
Non, non, bu légaloon, nee naa la lu légal day am reçu. Parce que bi ngay dem ci agence bi ñëw fay sa 8000 mbaa sa 7000 pour ñu yóbbu la Nouadhibou, agence bi daf lay bindal reçu, def ci numéro téléphone am, wane ni ci agence sangam nga duggee, nga départ pour dem Nouadhibou. Boo demee Nouadhibou, yoon bi bala ngay egg dañ la rakate rakat ba da nga dem laaxira. Soo eggee ci dernier poste yi, li nga yoroon jeex, kooku def naa la moom boo joxewul kon ma refoulé la. Alors kii toog 470 kilomètres plus 200 et quelques yi mu toogoon, ngay xool yow nit kooku comme yow, nga refoulé ko ni ko delluwaatal ba frontière. Metti na ba fu metti di yem. Ñuy ñaan waa Mauritanie, population Mauritanie, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que ndeysaan ñoom sax dañu yërëm Sénégalais yi. Population Mauritanie dañu yërëm Sénégalais yi, dañ leen di dimbali, dañ leen di jàppale, di bi leen jooyle ndax métti bii ñuy dund, te kenn teguñu ko ku dul police ak garde yi.
Mais loolu gan ña fa nekk ñëpp la wala yéen Sénégalais yi rek yéen a koy dund?
Waaw, mais xam nga Mauritanie moom, booy wax waxu gan, parce que gan yi barewuñ fa. Sénégalais yi ñoo dëkk Mauritanie, ndax ni Sénégal mel ak Mauritanie ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñu liyee dafa fondement.
Dafa bëri.
Muy Cheikh na Cheikh Sadou wal xayat saalixiina, jëmm ju baax jooju tëdd fa, nga xam ne bi mu déparé Nimzaat jëm si Sénégal, jaar Njaago, wàcc Njaago, wàcc Gendar. Ba mu ñëwee Gendar googu, mool yee ko gàttanu, ñoo ko teral. Kuy xool taalibe xaadir, li ci ëpp mooy secteur de la pêche, mool yi. Mool yi ñoo gëm kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Cheikh Saad Bouh sax wal xayatu ay dara karara, booy xool ñi ko bëgg dëgg-dëgg mooy Sénégalais yi, ndax ku weddi bu korite jotee demal Nimzaat, dafa ëpp der bu ñu rek ngay seen. Kon ñoo xam kan mooy surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu tëdd ca saalixiina. Ba tax ñu xool diggante moom ak Serigne Touba, xool diggante moom ak Cheikh El Hadji Malick, xool diggante yi mu am ak ba tarixa yi si nekk si Sénégal. Waroon nañ sauvegarder li ñu lié.
Moo tax maa ngi lancé appel solennel engagé que xalifa yu tedd yi nga xamante ni ñoo fi représenté waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ci jiital ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Aziz. Cheikh Abdoul Aziz, gis naa ni nga mel ak état bu Mauritanie ak ni nga mel ak son excellence le président de la République Mohamed Ghazouani. Ñun taalibe xaadir yi ñu ngi lay ñaan nga jël sa kaddu nga wax ndax métit bi wàcc. Ñu ngi ñaan ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidil Xeer wal xayatu ay dara karaada doomu bunna na mu ñuy jooyta noppeeguñu. Ñu ngi lay ñaan yow it nga jël sa bâton pèlerin, parce que xam naa lu bare ci li nga doon dox, ndax man ak yow ànd nañ jóge Nouakchott ñëw fii ngay dox jàmm, jóge fa président de la République Maawiya Abdoul Aziz recevoir la biir palais, te la nga doon dox palais mooy jàmmi sénégalais yi. Kon ñu ngi lay tàllalaat loxo. Maa ngi woowaat koo xamante ni sama xarit la, sama soppe la, Serif Alwali Mané Ndiaye. Man mi nga xamante ni yaa ma xooloon def ma sa porte parole. Chérif, ñun taalibe xaadir yi ñoo ngi ñaan yéen shérif yi nekk ci Sénégal ak yi nekk Mauritanie. Mbir mi boobu ba léegi ñu ngi jooy boor bu ne yooxu nañ fa, déggaguñu benn xalifa wala benn shérif bu taxaw ci télé bi wala ci rajo bi jooy leen suñu naqar yi nga xam ne jooy xol la. Te ku am jàng wala nga am daayira wala nga am lenn ni ngay annoncé di woo taalibe yi, guddi yiñ toll taalibe yi soxla nañ leen ci seen wet.
Jërëjëf.
Bu doon suñu sago nag, wallahi lazi ngeen jóg dimbali ñu li lay war a sóoli, ndax nit ñuy toroxalee ñaaw na, metti na ci diggante Sénégal ak Mauritanie.
Jërëjëf Modou Fall, maa ngi lay gërëm bu baax.
Sañul jeex xanaa.
Ah kay.
Buñ jeexalee du baax.
Déedéet.
Kon ñu ngi remercier ki nga xamante ni mooy le commissaire de Rosso ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw communauté Sénégal bi. Xam nga ñu refoulé la nga ñëw di sénégalais sonn boole sa naqar ak sa lépp, commissaire bi gàttandu la maaseeg yow. Monsieur Badiane, ñu ngi lay remercier yow ak équipe bi comme police bi ñi nekk Rosso. Sénégalais yi bu ñu wàccee ci bag bi ngeen gàttalu leen, jox leen ndox, jox leen café, ñu toog nga dalal leen. Am na lu sénégalais yi jëloon décision, yaa leen ci génne. Nii la autorité di mel. Bu ñu la nommé jox la poste ngay liggéeyal réew mi, da ngay dem nga jege askan bi, defal leen, jàpp leen. Moo commissaire, ñu ngi lay remercier di rafetlu sa taxawaay ak di nuyu waa Jama ci ni ñuy jàppalee sénégalais yi jaar Jama. Kooku nga xamante ne mooy adjudant Fall ci taxawaayam bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw mook Cheikh Gueye. Cheikh Gueye, gàcce ngalaama yéen. Bu ngeen yéexoon rek sénégalais yi def musiba, mais bu ñu ñëwee ngeen dalal leen ni leen muñ leen. Mais muñ gi nag suñu autorités yi la ñuy ñaan ñu jógaat def ay jéego te déglu sénégalais yi ngir ñu mën a xool ba lan la ñuy saafara lii sénégalais yi di dund fee ca Mauritanie. Di nuyu son excellence l'ambassadeur bu Sénégal, l'adjudant monsieur Diakhaté, major de la gendarmerie bu nekk ci ambassade bi, ci taxawaayam bu rafet bi ak disponibilité am. Di ñaanal communauté sénégalais bi ñu muñ, suñ ay autorités ñu ngi ciy def ay jéego, yal na ko Yàlla saafara ci kàttanu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sant, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf. Di sàkku ci doomu Sénégal yi nekk ci Mauritanie ak fu ñu mën di nekk, coono bu ñu fi mën a dund, nañu xam ne réewu jàmbur la ñu nekk. Réewum jàmbur pour nga néew fa doole day yomb. Beneen bi ci topp mooy réewum jàmbur da nga faa dem pour wuti. Góorgóorlu ba na nga fa duggee nga ñëwee noonu. Bu ñu yee fitna, nañu muñ, toog waxtaan te masla, parce que waxtaan ci la lépp xaj. Metti na, metti na, parce que ku dégg li nga xam ne metti na, mais nañu ko gérer rek, nañu ko gérer rek. Ay jaar-jaar la, wax nga ko sànq. 6 mois, 7 mois ca lay toll. Def nga fa 35 ans, xëy na situation bi mosul dem nii. Li indi lii moo ko fi jëlee, mooy indiwaat leneen. Ñu leen di masawu, di leen wax ñu gën a doolee mu. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Soir d'info la woon. Ci kanam tuuti daañu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.